مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة، بازدياد المنة لمغلس معاصم.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp tey jox ndigal mbokki taalibe yi murid yëpp. Ñu leen fàttali ma ñu waxoon ci gàmm gi, fàttali ñu ko Sëñ Tuubaa bëgg yoon ak nu ko fonke woon. Nga xam ne ci jamono gàmm kenn du xaj ci dëkk ak njaareem, ñëpp dañuy def ko foofu ay ma fu ne waaye dafay jóge di ñëw, mu mbooloo moo xam ne kenn du ko mën a lijjanti, kenn du ko attan. Loolee nag nee na ko defagul ci ñun, bëgg ñu wesaar ko defuñu ko woon sax, waaye nag ñu gën koy fonkaas. Am na fi ñu bëgg a leeral loo xam ne man sama gàmm bopp ji ma baaxoo def ci Tuubaa moom, man ko ci defee ma ko daa defee rek, amuñ ci lu ñu yokk, amuñ ci lu ñu wàññi, ndax moo man lépp daanaa ko ci def, ñi ma dëkk ñëpp xam nañ ma ci loolu, bu ñu bari ci man lañu daa gàmmoo. Yeneen gàmm yi am ci Tuubaa yoo xam ne bii ci saan lañu it, maa ngi soññ yooyee bëgg ko ne def ko te kenn kenn bañ wacc fa nga daa gàmmoo di ñëw fii, xëy na dundal ko fuñ ko daan dundal ñu di ko fa def. Sama kër bopp yi ma am gàmmu njaareem ji itam may ci saan gàmm yëpp ci def Sëñ Tuubaa def kañ ko fa daa def ak ci jumaa ja, mu fi ñoo dañ di ko def, ku ne xam ne léegi maa ngi leen di soññ ñoom ñu yeesalaat loolee, ku fa daa defe si nanga ko fi defe si. Sama daara yi ma am yëpp ak sama kër yi Cees ak yi ci Mbuur ak daara yi ma am ci sow ak yi ma am ci penk yëpp fu ci nekk gàmmukaay la boo xam ne ñi dëkk moom xam nañu loolu ñoom, ne ku fa gàmm ji da nga fekk ñu dundal ko ni ko Sëñ Tuubaa leen diglee, ñu tax si moo bi sunnati yi. Dañu koy ndigal li may wax nag, maa ngi jox ndigal nag mooy di kër yi nga xam ne dañ ko sanc def ko kër yi Sëñ Tuubaa ci dëkk bu mën a doon, ci réew bu mën a doon nag. Kër yooyu ñu fa dajoon ba def fa kër ya, liggéey na ko mooy def suñuy kër, ñooñu maa ngi leen sant ñu def fa gàmm. Gàmm bu wóor boo xam ne dañ koy fonk, nañu dajoon ba def fa kër ya, ñu saxal fa gàmm ci ndigal Sëñ Tuubaa.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة، بازدياد المنة لمغلس معاصم.